أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñoo ñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, waa kër Sëriñ Daaru Xasan, ñoo ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam, di leen baal xaq te di leen ko baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñi am mbégte lool ci jotaay am solo bi nga xam ne ñooy ko jagleel jàmbaari lislaam, di ko xam ne kenn dootu ko nattable ab taxawaayam ci lislaam waaye ci yoonu murit, kooku di Sëriñ Daaru Xasan Njaay. Ginnaaw bu ñu jiitalee ci néegu siyaare bi Sëriñ Abdou Xaadir mi nga xam ne moo ko fi nekkal di xalifaam, di ko ñaanal yàgg fi lool ak wér, ak mbooleem njabootu Sëriñ Daaru Xasan gépp ak mbooleem taalibe yépp ak soppi yépp, di ñaan suñu Borom defal leen gën ci ñoom, dëppale ko leen gënal. Programme bi nag, ni ñu ko waxe woon rek, ci tomb bi nga xam ne moom la ñu tànn fas yéene ko waxtaane, moo di spécial Serigne Darou Hassane, maanaam thème bi yëpp dañ koy jëme Serigne Darou Hassane ngir ñu waajale ko bisam màgg boobu nga xam ne moo ne suñu kanam. Ki ñu ko see def nag muy Serigne Mor, du koo xam ne kenn du ko taarif, maanaam duñ ko xamle. Lu tax loolu miin nañ ko jotaay yi mel nii, ndax yàgg na ci ànd ak moom, muy borom xam-xam di gëstukat, mun noo sax di historien boo xam ne xëy na ñu baree baree bare ci kër gi xamaguñ, waaye ku yàgg a topp ay waxtaanam, rawatina li ñu tuddee histoire démb, xam nga ne borom xam-xam la te gëstukat la. Ñaar bi lépp da koo jabal jëme ko ci Serigne Darou Hassane. Kon mooy fas yéene defal waxtaan wi tey insha allahu taala. Ki mu waxtaan ne muy Serigne Darou Hassane nag, moom it doon ku ñu xamle, ndax la waykat bi wax naan te jooju waaye sax defuñ kuñ réere naa ku mu doon turam wu siiw na ci duniyaa duñ ko déeyaate. Sëñ Bassirou Lo moo wax loolu, kooku di Serigne Darou Hassane, ndax taxawaay bi kër Serigne Touba waaye ci islam, loolu mooy firndeel na rek nekkul koo xam ne dañ naan kii mooy kan. Te yaakaar naa suñ duggee ci waxtaan wi, sëñ Mor dana ci gën a andi ay bind yu leer yoo xam ne képp ku fi teew ku ne soo delloo da nga amaat bind bees dàq ci Serigne Darou Hassane. Kon duñ ci guddal, dañ koy jox kàddu bu rek mu dugg ci waxtaan wi. Su ko defee mbokk yi ñu may ko teewlu ak déglu bu baax a baax, ba li muy wax ñun ñëpp ñu mën koo maasee dégg te mën koo jariñoo ba beneen incha Allah. Kon sëñ Mor, tafaddal maskura.
Basmala, basmala, wa ba'da al basmala hamdala, wa ba'da al hamdala awxala, wa an shiraari al xalqi wal razaya wal jinni wal shaytaani wal balaaya.
Amit man yaxshimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa kun mu'izan lana min zarri zi asadin ma zarrin fa min wa sarri al-ayni yallahu wa zarri zihri wa zarri al-xalqi in zi'imu ma jinnihim wa sawaati summi yallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kër Sëriñ Asan, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, dëkkandoo yi ak soppe yi am di jàmm yépp, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir borom bi dëbb ko kattan te wéral ko. Naka noonu di ko ñaanal Cheikh Abdul Xaadir mi fi toog toogaay Sëriñ Asan, ñi mas a toog ci jotaay Sëriñ Darou Asan, yàlla na leen sut aw fan te dese seen barke. Waaye way dawlu yi, yàlla na Yàlla wàccee yërmande seen kaw. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu teg ko ci loxob Sëriñ Moustapha Guèye, mu tegal ñu ko ci loxob magi taalibe bi yépp. Njëkkante ak waxtu rek mubasharatan ci fàttalente, di dogal ngant ci ñi fi nekk mat ñu ay wayjur, ñi fi nekk mat ñu ay kilifa, te njëkk ñu ci kër gi gën noo xam kër gi. Waaye mbooloo mu nekk rek faaw ñu jox kenn na ko soññil mbooloo mi, loolu rek mooy jubluwaay bi. Waaye jëmmu jin ñuy jàngaleloo fii, bala ñuy xam mbiram dëgg yowmal jasaadaa teew. Sëriñ Asan nafaana lahu bi barakatihi, suñu la ko dee wax, ku ñu xam la ci mii réew di Sénégal, ci askan wu baax wu ni wax Njare, way juróom wu jigéen soxna Aminata Kan, mook Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di ay bokk. Ñi waxtu yi moo gudd, ñu am lu ñuy junj rek. Waaye li wolof ne, xam nga Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daan wax ne wolof day wax ne ndox fu mu daan taa boo fa demee fekk fa tepp tepp. Sëñ Mbàkke ne loolu ñàkk fayda la, ndax tepp tepp fajutoo mar raxasul raxas ay bool, daa war def mu ne xelaw. Maanaam ndox fu mu daan taa, sëñ Mbàkke ne da nga war fekk mu ne xelaw, ndax tepp tepp ne na fajutoo mar raxasuti bool. Sëñ Darou Assane nag boo xoolee maamam yi fi jaar te marqué seen jamono, moom bi mu ñëwee daa ful loola. Soo jëlee maamam ji nga xam ne mooy Demba Njare, nga xam ne moo jamono teg dammel bi ñuy wax Masamba Takko, di deuxième dammel de Kayoor, gannaaw Amari Ngoone Sabel, gannaaw Lamaan dëcc fa njóogu, ginnaaw bataay yu dànki. Loolu histoire bu gudd la. Demba Njare moomu doon wër ab jigéenam ak fa mu jaar ak Masamba Takko ba mu daggal ko suuf su bari, ñu xamoon ko ci yar ak jàng ak jàngale, di ko réew mépp xam. Soo jógee foofu, am na maamam joo xam ne tey Sénégal nii mu demee bay wax wolof, moom moo ràbbu làkk wolof. Bari na baat yi ñu wax naan wolof njaay nee na, dañoo xamul koy wolof njaay, waaye maami sëñ Darou Assane jooju lañ ci jublu. Kooku mooy kan? Mooy Mouhamadul Amin Njaay. Waaye boo nee Mouhamadul Amin nag, ñi gëstuwul duñ ko xam. Ñi gëstu kan lañu xam mooy Njaajaan Njaay, ndax noonu lañ ko miine. Waaye Njaajaan Njaay mi ngi tudd Mouhamadul Amin. Koobu nag Abo Dardahi mooy baayam. Abo Dardahi boobu nag kilifa yu bari ñu ngi ciy juum. Abo Dardahi boobu di baayam bokkul ak Abo Darda bi Sëriñ Tuubaa naan wa taatiq bal wasfini min da'i sirran wa jahran bi Abi Dardahi. Bokkunu, ndax sooy wax ñuy enregistré ak di filma, wax yi di dem fu nekk, da nga koy teg fu leer. Diggante Njaajaan Njaay ak yonent bi daa nekk diggante bu gudd a gudd. Abo Darda boobu nga xam ne mooy way juru Njaajaan Njaay, kooku Abo Bakar benn Omar mooy way juróom. Li tax nit ñi di jaawale rek ñaari Abo Bakar benn Omar, beneen Abo Bakar benn Omar bi mooy xalifa almurawit, kooku mage na Njaajaan Njaay 200 at. Abo Darda bi way juru Njaajaan Njaay mi ngi faatoo ci jihaar, ci réewi Bambara Maasina yi fa la faatoo. Fett lañ ko jam. Bañ ko jamee fett it faatuwul ci sensé. Ba mu ñibbisee ne ci tawat ji, daa dénk way juru Njaajaan Njaay muy Fatimata Abrahan, mooy yaayam. Fatimata Abrahan mooy yaay way juru Njaajaan Njaay di Muhammadul Amin. Na ko toll nga diggante, sa doom ji nga ëmb góor lay doon, su ganee jamono nañ ko tuddee Muhammadul Amin, su màggee nañ ko yóbbu Fuuta ca añam mu jàngi, su jàngee ba pare na laxas dem Murtani jàng ji xam-xam. Mu tudd Muhammadul Amin. Baayam faatoo ci réew yi Bambara Masina yi, ñu jam ko fett boo xam ne am poisson. Baayam boobu amoon na benn surga bu ñuy wax barka bu. Léegi nag bi mu jàngee ba ñëw, histoire ba dafa gudd te loolu taxuñoo jóg, waaye ngir am ay dalil ñu xam bu baax li ñuy wax. Bi mu ñëwee nag ba xew-xew am ba mu gàddaay ñëw dëkk bu ñuy wax Mbengeeñ Booy, Ne ci wetu Dakar gi nekk fa 8 at yoo xam ne moom Njaajaan Njaay waxul ak kenn. Xale yi bu daan nappi jën di xeex mujj mu leen àtte ba lii ñuy wax tegoo bant. Tegoo bant nga teg kee teg ñu jëlub saam, mooy ki ko njëkk a def ci Sénégal. Daan wax ne xamul aay na waaye ñàkk laa ji gën a aay. Ay baati wolof yu bari daka daan wax, moo ràbb làkk wolof. Li tax ñaan wolof nag, dañoo dëkkoon fi dex gi loofee, dex gi bu dee ñëw ba fi mu loofee, fi mu jeexee, ñu naan ñee ñooy waa loof ga, moo indi baatu wolof. Waaye jamono ji lébu lañ doon làkk. Waa dëkk bi nag bi ñu gisee Mamadou Amine moom mu génnee ci ndox mi bari karaw te jaaxal leen, di xees pecc ndax baayam naar la, yaayam pël la. Xamuñu ko nag. Gone yi teg ko jinne, ñi naan rabu dëkk bi daa baax, ñaan rabu dex gi daa baax. Ñu jël 300 fas lañ takk dem Siin ca ku ñuy wax Maysa Wali Jonn. Maysa Wali Jonn moom it mi ngi tudd Maysa Wali Maane. Turu jonn bi mooy yàggim yàgg àdduna, saa bu ñëwee fekk def ne faatu na, su ñëwee ñu ne mi ngi ne jonn taxaw, moo tax way Maysa Wali Jonn, waaye Maysa Wali Maane la tudd. Maysa Wali Jonn ñu ngi ko tuddee doomu Sunjata Kayta. Sunjata Kayta mi ngi jóge Égypte antique. Sunjata Kayta amoon na rakk ñuy wax Trémanga Traoré. Sunjata Kayta moomu nag ba mu ñëwee moo wut lu man 300 saltige, ñu dugg xalwa, ñuy xool mbirum Mouhamadou Amine moomu. Ba mu génnee mu ne la yëg Njaajaan ne lii kat kaw téef la, mbir mu garaaw la, daan ne xéwal gu leen Yàlla jox yéen nit ñi ñuul la, kii borom xam-xam la, daay rawaane nguur, su ngeen àggee na ngeen ko fal te na ngeen ko déglu, kii mooy àtte seen jamono. Ba àggee ñu ñëw teg fa Njaajaan, mooy ki njëkk a gàmmu ci Sénégal. Donte nag daa naqaree wax, am na ñuy bind ne seen maam moo njëkk a gàmm, waaye nañ dem ci archive yi ñu xool te gëstu bu baax archive yi. Njaajaan Njaay da ko defal muy fête nationale gàmm ca Mbéngéeñ booy. Gannaaw ba la fa am ay jafe-jafe tax mu gàddaay ñëw Jolof. Bi mu taxee Jolof nag, waa Jolof natt ko ci xam-xam mu fees, ñu natt ko ci sariya mu fees, ñu ne bu doon àndaar buur na, baar boobu la wolof di wax ba mu yàgg ñaan buur ba, waaye buur ba amul woon, buur na, bu dee àndaar buur na, moo waral ñaan baatu buur ba. Foofee nag fa la taxawale empire Jolof, yilif Jolof ak Bawal ak Saalum ak Kajoor, lépp Njaajaan Njaay yilif leen di fa dogal di atte. Ñu ne bu naan àndaar buur na, buur na ba mujj ñu naan buur ba. Kooku mooy Mouhamadul Amin di way juru Njaajaan Njaay. Baayam di Abo Darda. Abo Darda boobu bokkul ak Abo Darda ba ci tox fatu, ndax diggante Njaajaan Njaay ak yonent bi gudd na. Ñun suñu diggante ak Njaajaan Njaay war naa def 500 at jàpp 6 wala 7 suñu diggante ak Njaajaan Njaay ñun. Waaye diggante Njaajaan Njaay ak yonent bi diggante bu gudd a gudd la. Abo Darda boobu boo ko bëggee dugal day gàtt trop. Kon nii la askanoo ci réew mi, di ku nu xam ci fànn yii nu ko waxee, di koo xam ne kon ñëpp xam nañu ko. Sëriñ Darou Assane nag loolu maamam yooyu def ci lu baax, bi mu ñëwee moom daf koo ful teg ko fu kawe kawe kawe. Ndax waxoon naa ko keroog sëñ Moustapha Dimaree, ma ne ko Xalpulaar dañ ne nen mojji baaba mojji bingal boneta, baay baax yaay baax doom du mën a bon. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wala si xabusa laa yaxruju illa nakida. Pëli na nen mojji baaba mojji bingal boneta. Te séeréer dane a gàngaa teg tigoo tax. Séeréer nee na boo gisee yàpp da am lu dee. Kon bi mu ganee jamono nii te Alxuraan wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu, lan ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, mu jàng Alxuraan xayban, man koo tari, man koo bind, du ko xool, ca ngay saa yoro fa la jànge. Sëriñ Darou Assane it nekkul ne koo xam ne daa dégg mbirum Sëriñ Tuubaa mu jóg di ko wëri. Faaw nit ñi bàyyi xel loolu. Maanaam bu doon jamono yi bëgg xam-xam bu bari, maanaam li ñu naan foq la ci xam-xam moo tax mu xamante Sëriñ Tuubaa, ndax jàng na xam-xam ba xam ci lu baree bari. Maam El Hadji Malick Sy moo ko jàngal téere bu ñuy wax naxu ak mu tamim. Loolu ko gëstu te xóotal sab gëstu da nga xam ne li may wax lu wér la, moo ko jàngal naxu ak mu tamim. Waaye ca Ndar la nekkoon di jàng ba dégg mbirum Sëriñ Darou Assane. Ndar jooju am na maamam ju fa nekkoon wala nijaayam ju tudd Mouhamadul Amin Kan. Soo ma nga ñu denc ci armée li Ceem. Soo masaane siyaare Sëriñ Tuubaa jógee Ndar daa la ndax dem nga Ceem ci armée la siyaare Sëriñ Mahamadou Lamine Kan, boo la ko dee mun la yow demoo Ndar, ndax góor Yàlla gu toll noonu kenn dem Ndar ba ñëw ti siyaare ko, kooku mooy nijaay Sëriñ Darou Assane. Sëñ Darou Assane nag ba muy ñëw ca Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa mi ngi fi, waaye wuuteegut te ñi ko xam bëriwut. Sëñ Maam Anta Sali mi ngi fi di dund di jàngale, Sëñ Tuubaa nekk fa di jàng moom it, Sëñ Darou Assane nekk fa di jàng, dara xewagul. Kon am njàng moo tax mu xamante Sëñ Tuubaa. Am na ci xasida yoo xam ne ci maanaam ci condition yi métti la ko doon jànge. Ndax am na téere boo xam ne teewlootuma ko, xëy na balaa waxtaan wi jeex, bi mu ko bëggee dañ ne ko daara ji kenn na ko fi am te daf koy yóbbaale. Kon saa bu wàccee da ngay ñëw jël ëlloo nga bind bind bi nga war a jàng, boo ko mokkalee baax na, boo ko mokkalee baax na, soo liggéey ba bëggee jàngaat ñu raxas ko. Nga xam ne téere boobu noonu la ko Sëñ Darou Assane jàngee. Bi demee ne ba Sëñ Tuubaa lan xamoon ci daara, Sëñ Tuubaa yokk ko, ndax ñu bari danaan mu tas daara ji, Sëñ Tuubaa tas daara. Loolu moom wax jooju na ko wolof yi di murid yi di bàyyi, tas daara ji déedéet.
Dañoo newoon mu jóg leen jox himma lu ëpp doole ca lañ nekk, boole ko ak njàng mi. Rabbi xasaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Lañ waxoon yonent bi nag wantir asratakal aqrabin, na nga xupp, na nga waar say jege ñaale. Sëñ bi nag wax loola, kuréel kër ga def ñaar, benn xaaj ba dem, benn xaaj ba toog, ndax am na ñoo xam dañ ne jàng moo leen fi indi woon, waaye lii sëñ bi woote ñoom xamuñu ko. Njébbal ko commencé, Cheikh Adama Gueye sëñ bi bind na ko, nee na mooy ki njëkk a jébbalu, waaye taalibe yi njébbal nag kenn du ci limaale maam Thierno, ndax moom ba mu ganee jamono la ko soxna Fatou Issa jébbal way juróom, jébbal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, moo tax doo ko limaale ak soxna Fatou Issa Diop. Waaye li ñu xam ni ci saayir muy sukk ne aslamtu nafsi, sëñ Touba nee na Cheikh Adama Gueye. Sëñ Darou am ca ñaareelu fan ba, ñetteelu fan ba, sëñ Darou nekk juróom-benneelu njébbalu taalibe. Soo ko waxee nag dana am ku ne la wala fal ba dana mooy juróomi njébbal. Xam nga ñàkk jébbal sëñ Tuubaa mooy li aay, waaye ki jébbal tey ak ki njëkk jébbal lu ñu am benn at. Sëñ Mahamadou Amine Gaye mbokkam moom mooy juróomeelu jébbal ba, jaxasoo nañ ci lu baree bari ñoom ñaar. Sëñ Darou Assane taxaw ci juróom-benneel bi, fukk ñi njëkk a jébbal sëñ Tuubaa ci la ànd, ci la bokk. Waaye nag jékkut jékku rek jox boppam sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Mamadou Moustapha al Karim daa waxoon ne war da dugg ci mbir li muy bon bon war daat génn ca moo gën a aay. Dafa toog xool mbirum sëñ Tuubaa ba xam ko, ba mu xëyee la ne adaa ali xamarun laylu dujunnaati, ñun day dañoo newoon ci lëndëm di dox, aw weer na tell fekk leer, ku xool xam fa ngay teg sa tànk. Commencé nag di wax qualité Sëriñ Tuubaa yi, di ko tagg di ko tagg ba pare nag ne ko ataytukal yow ma, loolu kenn musu ko wax sëñ Tuubaa. Li ko sëñ Darou Assane wax, sëñ Tuubaa boobu la ko njëkk dëgg, boobu la ko mujj dégg, ne ko doon naa sa gan gu tedd goo xam ne li may sàkku mooy maqaama ya gën a kawe, gërëmal yàlla lay sàkku. Wax ko adduna, wax ko leen, dana ko sa gan goo xam ne ngërëmal yàlla lay sàkku. Ba pare daa cee tegaat moom sëñ Darou Assane daan ne képp koo xam ne saytaane man ma ne la ba nga siyaare ji, ba nga bëgg a jóg siyaare ji beneen pàkk bu dul bu Seexul Xaddim bii, dugg nga ci loo xamut. Sëñ Tuubaa nawloo ko, fonk ko, ñu disoo ci lu baree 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 bare. Man de sëñ Seex mu sëñ mu Njaay Asan mi ngi dund, yàlla na yàlla guddal aw fanam, moo ne ma ne leen, moo ne ma bakkan lay laaj. Bi ma nga sëñ maam daam mi ngi toog Taayif la yàlla ji sotti ndox. Mu ne ma sëñ Tuubaa bi muy waajal xalwatu ba, bi muy waajal géej gi, sëñ Seex na ma sëñ Tuubaa daa wël Mor Asan ba mu ñëw, mu ne ko Mor Asan xoolal ma yoonu géej gi. Nee sëñ Darou Assane dugg ci biir am fa ñetti fan, nee na ba mu génnee ne tëll jàkkaar sëñ Tuubaa. Sëñ Seex nee na sëñ Darou Assane bi ko sëñ Tuubaa gisee mu gis ko dafa tërëf. Nee na bi mu jógaatee dafa tërëf. Nee na ñetteel bi sëñ Tuubaa dafa daw roof ko ak loxo yi, ne ko Mor Asan génn nga? Mu ne waaw. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko Mbàkke da nga dem ci jàmm, mu ñëw ci jàmm. Sëñ Seex mooma tegal na ma ba mu demee ci tukki ba ba ñëw, ba mu ñëwee njaareem daa fekk kër ga fees del, sëñ Darou Assane di ñëw, mu ne xajal leen cam seet ñëw, ku yàlla gërëm a nga nee. Sëñ Seex nee na ba mu ñëwee mu ne ko Mor Assane xam nga ne dem naa te ñëw naa, la nga am na ma, waaye yàlla war na ma sa këri àjjana yoo xam ne man de waxuma ak mbooy nag, maa dégg gaay naan ak mbooy, waaye man la ma wax laay wax, ndax mbooy fii ci àdduna sax moom soxla wuñ ko. Sëñ Seex na ay kër la ma wax man, na ko sëñ Tuubaa nee na yow Mor Assane sa këri àjjana day jaaxal na trop, waaye daal defal ku xam kala xam ka nga xam am ca kër yi. Billaahi la si wa rabbul kax ba nii la ma ko sëñ Seex waxee, billaahi la si nii la ma ko waxee, ku xam kala xam ka nga xam dana am ca kër yooyu. Kon loola du jeex, lii moo ma ko wax yàggul. Ngir booy wax ci ay nit den di ay xissa, da ngay wax ay tegtal. Beneen bi ci des li koy firndeel, sëñ Abdou Samad Mbàkke moo ne lii ma leen di bëgg a nettali yéen waa kër sëñ Darou Assane, dégguma ko ci waxtaankati mbedd yi, saa bàyyi laa ko dégg. Sëñ sooy bu nag maay doomi daam moom fa la daraja yem, maay doomi daam fa la daraja yem. Te sëñ sooy bu ko xam-xam ne du waxe bakkan. Sëñ sooy bu nettaliwaat ne kër ga daa fees dell, sëñ Darou Assane ñëw raam bëgg a rang toog ca mag fi mag ñi toog, mu ne xajal leen kee di ñëw cam si yàlla gërëm a nga nee. Neen noonu la daal ne ba sëñ Darou Assane siyaare ba dem, mu daan ne jëmm ji ku ne sa kanam la nekk, boo barul say jéego mu fakastal la. Tàppe leen ci YouTube bi sëñ Abdou Samad dégg ko dégg mu di ko wax, te dina moom ci sëñ Darou Assane la ko jëlee, si sëñ Tuubaa la ko, sëñ sooy bu la ko jëlee. Kon nga xam ne kooku du ku ñuy xam. Beneen bi des mooy Sëriñ Tuubaa doyloo ko ci diggante ak boromam mu di ko jiite. Xam nga jiite Moustapha Gueye wala nga jiite ma yomb na, waaye jiite koo xam ne day tontu am xel, boo koy jiite war ngaa def attention, ndax sëñ Tuubaa moom yow li sa xel mi te waxu ko sax da koy tontu. Kon yow mi koy jiite war ngaa sell sa borom, dara àdduna du ci nekk, moo tax nga mën a jiite Sëriñ Tuubaa. Ba mu ko jiitaloo jiite waat ko, sëñ Darou Assane mel na koy joxe ngànt, mag ñi dañ ne ko Mor Assane mëgoo fi réew fi, waaye dañoo gën a ragal yàlla. Ragal yàlla na ku la ko gën a def moo la gën. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa la alquran wax, wu leen ab yóbbal te yóbbal bi gën mooy ngeen ragal seen borom. Beneen bi des mu jël ab taawam soxna Faat Ja Mbàkke dénk ko sëriñ sëñ Cheikh Mamadou Moussa, dénk ko sëriñ Darou Assane. Nit nag bu la doyee ci diinam, ci digganteem ak yàlla, doy la ci ak njabootam, di seletoo ko dara. Soxna Faat Ja moomu guddi ga mu wàccee ko sëriñ Darou Assane, sëriñ Darou Assane daa ñëw ba ci permis mu ne ko na nga woor ganalee ko dëkk bi. Loolu it yaakaar naa histoire kenn mësul dégg kuy wàcc ci kër ñuy xaar buñ xëy nu yeggale ñu ne na nga woor. Ba mu tax mu dem ca bàyyi xaafiya, Na ko man daal ki ma sama waajur yi booleel laa bëgg xam mooy kan. Sëñ Afe ne ko ku dul sa baay sëñ Darou Assane na ko gën. Sëñ Afe ne ku dul sa baay sëñ Darou Assane na ko gën. Kon moom boole na ci ñëpp muy sëriñ Darou Assane. Moo waxoon ne man zaara oli xudan aw zaara oli nadan abil mara min xayri nasiati. Nga xam ne kon moom sëriñ Darou Assane nit la koo xam ne bay na xibaada wal xidma, diggante liggéey ak jaamu yàlla ci la mas di nekk, musta dañ ci loolu. Tey lay tax ba ko sëñ bi ñaanalee sant ko gërëm ko ci darajee nga xam ay sëtam ko ci Asan bokk na ca, dana ko bul dañ ci ragal yàlla, bul dañ nag day fekk nga nekk ca. Xam nga na ko digal loo xam ne fexlul am lay doon, na nga jëfe ndigal, waaye bul dañ la ko wax. Sëñ bi ñim gërëm bari na, ñim gërëm bind ko it mën naa mu bari, mën naa mu néew, waaye ñun day gis nañ bind moo xam ne ñun ñëpp gis na ko, sëñ Tuubaa ko bind gërëm ko sëñ Darou Assane, muy lu leer nañ ñi, te ñam fa nekk loolu it bari nañ. Muy koo xam ne guddi gi day jaamu yàlla, bëccëg gi day liggéey. Soo demee ca xas dafa xal bu kaaw xabbu yi njëkk yi bay wu ci sëñ Tuubaa sëñ Darou Assane jëf na ko, ndax ba mu ne kaano ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jallahum rabbun bi minnaati. Waaye am na benn wax ne kaano isa laylu arga zitra za alaykin xaamoo zira an ihyaai dujunnaati. Su guddi gi seddee ba lëndëm yoor seet yoor seddaay bu lëndëm ba nit ñi jël seen mbalaan di sàngu, saxaaba dañ jóg di jaamu seen borom. Sëñ Darou Assane guddi gu jot mu naafila kaamil 100 rakka. Xanaa kon moom bayit woowu saxaaba yi da daan naafila, waaye bu dee am nañu daan naafila 100 rakka wala ab kaamil it bëriwut. Kon kaano isa laylu arga sitra za alaykin xaamoo sira an ihyaai dujunnaati, bu dul sëñ Darou Assane nit ku ko jox mu jël. Beneen bi ci des mooy ca xasida gi sëñ bi di wax ne taj ful madaaji'a fii layli junubuhum naasina salma wa layla bil busaaraati. Ba tey loolu boo ko maanaam boo jëlee sëñ Darou Assane nag mu taxee bayit woowu, am bayit wu nekk ca kanam dundam nga ca la ko jeexalee, mooy min tawbatin quddimat xawfin rajan maa igzaaru usmin dawaaman lil xanaati. Ragal seen borom yaakaar ko bari njàqare ànd ak bew. Te sëñ Darou Assane ci yi la mas di nekk. Te ba ko sëñ Maamoor Jaara di jàmbat gëj a gisee mu nocc karaw bi jaaw na ko gan gi ba ma ganasee. Kon moom ba muy jamono ji muy gën a nekk mag lay gën a fuglu boromam, musta woyofal ak jaamu yàlla, xaqiqa ak sariya. Ku ragaloon yàlla la, daana dénk am mbooloom naan leen melaw jamono ak neexatu àdduna bu mu leen sànq, lu ngeen am ci àdduna na ngeen ko jaay te leen ko àllaaxira, ndax àdduna mii day jeex te àllaaxira du jeex. Loolu daana ko dénk ak njabootam. Ànd ak mag ñi ñu def tukki, am koo xam ne aw fasam dafa damm dugub bi jàmbur. Sëñ Darou Assane dafa taxaw, mbooloo mi taxaw, mu ne ko wëral borom dugub ji ba gis ko, bu ñu fayoo ñu fay ko, bu ñu fay wut bu ñu baalee ñu dem, ñu wëri ko ba gis ko. Loolu mooy ak maandu ak ragal yàlla. Beneen bi des mooy jëwrinam jooju teewlootuma turi, man naam mu ñëw léegi ci seexam yi la bokk. At mu jot da daan jël ay saakuy dugub di ko jox sëriñ Darou Assane, sëñ Mor Kumba, jërëjëf. Am at moo xam ne saaku yi war naa dem te dugub ji matut, mu jël ci asaka ja mottalee ko saako yi takk ko. Ba mu koy ba sëñ Darou Assane dafa taxaw di xool saako ba mu yàgg, mu ne ko daa mel ni dugub ji daa am lu ci bokkut. Mu xaw a nakas nakasal, mu ne ko dugub ji daa mel ni daa am lu ci bokkut. Mu ne ko waaw kay, li ma daan indi daa mat desee mat, man dindi ci asaka ja dugal ko fii ngir mat. Sëñ Darou Assane na ko wàlli ko, muy wàlle di wàlle di wàlle ba mu ne ko doy na. Kon loolu maandu ak ragal yàlla loolu ci moom la yem. Beneen bi des mooy sëñ Abdou Samad Mbàkke moo ko nettaliwaat ne sëñ Soy bu la ko déggee. Nee na sëñ Tuubaa bi mu génnee àdduna, sëñ Darou Assane bi mu génnee àdduna, sëñ Tuubaa daa woo mag ñi ba ñëw, mu ne leen lii fi jëlee sëñ Darou Assane man mi la woon jël si, waaye dañoo ñëw am jafe-jafe boo xam ne yóbbu ma dana leen jafe, ñaa ne sëñ Darou Assane nañ ko jël remplacer ko sëñ Tuubaa. Daal ni sëñ Darou Assane bi mu génnee àdduna daf mel ne man sëñ Tuubaa sama loxoom ndeyjoor bi lañ dagg. Mu ne sëñ Darou Assane bi ma ko ñàkkee daf mel ne sama loxoom ndeyjoor bi lañ dagg. Kon sëñ Tuubaa am na fu mu tegoon sëriñ Darou Assane, ku mu doyloo woon la. Këram gii nga xam ne moom la gën a fonk ci àddunaam mooy bayti. Bayti nga xam ne sëñ Tuubaa moom la gën a fonk ci àddunaam, diirub sëñ Darou Assane li mu fi nekk lépp lu ñu liggéey bay sëñ Darou Assane moo ko fay liggéey. Ba ci jamono ji lu ñu fay def ak njabootam moo ko def. Am na ci néeg bu nekk bayti boo xam ne sëñ Darou Assane ak mag ñi bi ñu koy liggéey ak njabootam gi laay wax nag, bant buñ jël wala laat buñ jël wala ñoo ko takk dañuy tari saaru alxuraan wala benn isib ba pare door a takk. Wax nañ ne bi néeg bi yeggale kaami alxuraan bu mat. Sëñ bi xoolal koo xam ne guddi gu jot nga naafila kaamil 100 rakka, ayatul kursi nga def 30,000. Xoola yow mi sawar te jàpp ne man nga ko commencé léegi nii di liggéey ayatul kursi, billaay da nga xëy suba ba midi te am doo am 30,000 doo ko am. Ñi yàgg yor kurus xam nañ li may wax. Boo commencé waxtu wi laax nga commencé ko jëmale fajar, daan nooja fajar ba nu wala añ yow doo am 30,000. Te dañ ne day naafile kaamil ba pare doog a liggéey 30,000 ayatul kursi yi. Sëñ Tuubaa moo ko diggoon loolu.
Sëñ Omar Diop mi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ne ko woon yéen ñaar seen buntu kër àjjana yi ñoo jàkkaarloo, moo ne man de Mor Assane daf maa jaaxal, ndax toole bu ñu fa demee moom moo ñuy man, toole bu ñu fa demee moo ñu man, te fii ñu ko denc tey fi la daan fanaan den naa fi la ba fajar gi di xar. Kon sëñ Darou Assane man wan waxtu lay dallu, kon wan waxtu lay dallu, wan waxtu lay dallu. Loola kon lu war a bàyyi xel la. Moo tax képp ku ñu tudd tudd sëñ Darou Assane, lu la waaye mën a wax nag ak jaamu Yàlla nag bu ko wayefal, ndax mosu ko wayefal ci benn côté. Beneen bi ci des ca tool yi la keroog sëñ Massamba mi la woo. Sëñ Massamba mi ñu bari xam nañ ko, doomu baayam la, sëñ Darou Assane magam la. Ab lettre bu jóge Serigne Touba ndaw la na ko sëñ bi dane ko sama loxo ak sa loxo. Mu woo sëñ Mabey Guèye ak sëñ Massamba mi ne ko woo leen ma fere yi, ba fere yi yëpp ñëwee ñëpp ñëw toog. Sëñ Darou Assane jàng lettre bu seen kanam daal ne sëñ Touba damaa waxoon daf maa wax ci lettre bi ginnaaw ba mu nuyoo ne ma yow Mor Assane, yaag mbooloo mi li ngeen di wut ci biir kër gi muy jafe, muy ngërëmal Yàlla tam nekk lu jafe-jafe, yow Mor Assane da nga xam ne yow Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man sëñ Touba gërëm naa la. Yow Mor Assane ku la liggéey li toll ne li dee ci we yaram araam na sawara, ku la liggéey li toll ne li dee ci we yaram araam na sawara. Te mas naa fekk mag ñu toog ci buntu këram mu am liggéey bu mu leen sant moom sëñ Assane, ñu xaw a yeex, mu ne bu leen neexee ak bu leen naqaree yépp daa leen tabal àjjana. Sëñ Abdoulaye xaar mu mag ma am na benn pël bu ko masoon sonal, daa wax ne sama pël bi daal damay bàyyi ba ëllëg yamal xam rek ma sànni ko ci kër sëñ Darou Assane mu tàbbi fi. Nga xam ne kon sëriñ Assane jëmm la ju doy waar joo xam ne kon war di jàngale la, ndax fii jamono toll liy fëkkaate di bari, manum lëmm manum lëmm te doo dem ci mel lëm ba fekk fa lem, ndax nit dana yor wursu ngalam ñu nax ko ba jox ko përëm. Sëriñ Assane ku yéeme la, ndax xoolal sëñ Omar Diop kàddu yi seede mu defoon kër bi sëñ Darou Assane génne àdduna, ndax sëñ Tuubaa dana ko na nga dem teewe rob ba, waaye soo demee ca dëkkam boobee néegu boppam bu fa dugg, ndax boo fa duggee da nga ko fekk yow mal xiyam, ndax yéen ñaar kër yéen a bokk mbir, ndax seen buntu kër àjjana yi ñoo jàkkaarloo. Sëñ Omar Diop kër ba mu ñëwee kàddu yi gàtt la wax, dañ sëñ Darou Assane mii wàcc liggéey tey musta gànt ab laaj, moo xam laaj alal la, moo xam laaj diine la, musta tudd nit fu mu nekkut, musta julli te jàpput. Xoolal ñetti kàddu yooyu, musta delloo benn laaj boobu diine dugub alal, mooy ku ñëw di sàkku ndimbal ak ku ñëw di ko laaj diine boobu xam-xam. Daan ne musta tudd doomu aadama fu mu nekkut, musta julli te jàpput. Sëñ Darou Assane ay addiyam bu ko daan yóbbu, maanaam sareet yi dem wala fas yi dem, bu ñu deesaat dañuy deesaat yeneen fas mu yóbbuwaat yeneen. Am na nett li bu siiw boo xam ne sëñ Assane Gueye moo ko nett woon sëñ Taala, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ndax booba sëñ daa ñëw, sëñ Taala ba nga toog suuf, mu ne ko da ngay toog ci kaw, boo toogee ci kaw daa la wax loo xam ne man daa ko fekkee booba xale laa, kenn nett li ma ko. Sëñ Taala toog ci kaw, mu ne ko ba may nekk gone nekk sëñ Tuubaa fa sëñ bi doon jàppe, daa faa nekk di def li ñuy wax ñugu ñugu pël, am ñaan ko néegu mbott. Am kilifa gu sëñ Tuubaa yónni na ko wool ma sëñ Assane. Moom Assane moom woo ba mu jubee sëñ Tuubaa mu fekk na ko Assane ma Yàlla gërëm laa wax. Nee na mu delluwaat meneen Assane jubaa sëñ Tuubaa mu fekk nag Assane ma Yàlla gërëm laa. Nee na ba man may demaat ñetteel maa ngi ko dégg maan bu du sëñ Darou Assane daal ma xam sëñ Tuubaa daf maa bëgg a jommal rek. Nee na ma dem woo sëñ Darou Assane kaay wuy sëñ Tuubaa. Nee na ba ma jógee sëñ Tuubaa maa dégg maan Assane moos Yàlla da koo gërëm, yonent bi gërëm ko, alxuraan gërëm ko, lislaam gërëm ko, ma gërëm ko ba muy ñetti yoon. Sëñ Tuubaa dugg ci biir néeg ba. Nee na ñoom ñaar la nekk ci biir néeg man xaw ma ko. Xisab sëñ Modou Fall Bambara ba am na ci loo xam ne du ma ko wax ndax xëju ci noppi nit ñi dañu weddi dafa yomb, waaye daa ci wax lu gàtt rek. Ginnaaw ban miraasee bàyyi mu am ci ñetti peere daal, xisa bu gudd la. Ba mu tourné ba def tourné ba jub Seex Ibra tànki laxasu mu daanoo ba muy ñetti yoon, mu yëg ci garabu roon bu gudd gudd moom sëñ Modou Fall Bambara na ko bàyyi Seex maa ngi yow jàppoon naa suñ kanam kenn nekku fa, te gis naa suñ kanam pënd boo xam ne mënuñu leen dab. Mu ne ko pënd boobu Darou Assane ak waa këram, na ko ku lu njëkk a jóg mënoo koo dab. Kon sëñ Darou Assane fi góor Yàlla daan yegg ba yëg seen bopp, sëñ Darou Assane yegg na fa, waaye daa téye woon boppam. Ndax sëñ Darou Assane wax na ne man damaa xëy di daw ci lefum Yàlla soo ba ngoon gis ma góor. Lefum Yàlla nee dama ci xëy di daw soo ba ngoon gis ma góor. Nee na ba gee di jot laa dajeeg génn kilifa gu kaalaw, neen kooku mooy borom jamono. Kon sëñ Assane moomu nga xam ne mbooleem ñim jamono teeloo kenn ku nekk ci ñoom am nga foo ko tegoon ba ci sëñ Mbàkke Buso waxoon na ne kat kii di Mor Assane meloom bii ko Yàlla jox da ci yóbbaale sax ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem. Nga xam ne diggante ak Serigne Touba diggante bu rattax la ci fànn yépp. Taalibe gi it foo ko natt wees na ko, ndax bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mi ngi def tournée boobu, am ci mag ñi ñu ne ko Mor Assane kat soo àggee ba ci moom daf lay jàppe taalibe baayam bu mag, kon jërul nga fay dem. Sëñ Darou Assane dañ leen loolu de man ñemewu ko, ndax xam naa ne kat su ma àggee ci tournée bi su ma ko jeexalee su ma àggee sëñ Tuubaa moom may njëkk a laaj.
Moom muy njëkk a laaj. Keroog bi mu demee kër Sëriñ Darou Assane, ci jàkka ji la ko Sëriñ Darou Assane dalal. Néegu boppam moom Sëriñ Assane mu bàddi sàkket ya ñu yeewu fas sëñ Cheikh Mamadou Moustapha Karim moom. Keroog ba mu ko bernee ba yeggal, daa woo njaboot gi ba ñëw, mu ne kii di Modou Moustapha Karim, su ngeen demee ba gisu leen ma, gisatu leen Sëriñ Tuubaa, na ngeen ko topp, ndax gis naa ci ay jukko yoo xam ne gis ma ko ci ku dul baayam, gis ma ko ci ku dul baayam. Loolu sëñ Darou Assane moo ko dénkoon ak njabootam. Nga xam ne loolu tax na waa Daaru Njaay mënuñoo tàqali ko waa Daarul Xudoos. Kon loolu démb la woon. Nga xam ne kon Sëriñ Darou Assane, ni ñu leen ko waxee, dafa amoon basiira, gis ba neex. Sëriñ bi it wóolu ko ci boppam ci lépp, mu doyloo ko. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam sax, bi nga xam ne mi ngi yeewi mag ñi ñuy génn di sanc ay dëkk, daa tànn moom dëkk ak Sëriñ Tuubaa fii ci bi dëkk ak Sëriñ Darou Assane fii ci Tuubaa. Maam dafa tànn mu dëkk ak moom, mu doonoon ci moom lu baree bari, féete ko fa baree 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 bari. Boo demee ci mbindum Cheikh Mahamadul Bachir ba mu koy wax di wax ne Sëriñ Darou Assane day daa bokk ci desiti góor yàlla yu baax yi, di wax Sëriñ Darou Assane ab woorkat la woon. Xam nga zawaaman loolu ziixa mu baarix la, ziixa mu baarix moo maanaam soo ko déggee rek ab wooraa. Kon bu fekkente ne dañ la ko wax ci làkk bi mu waxee moom ci loxo ziixa mu baarix, maanaam dafay wax ne ni nga ko mën a dégg mooy bu ne ab wooraa kon la woon, da nga jàpp ne bis yi araama woor, maanaam bis yi nga xam dafa araama woor, lu mel ne ay tabaski wala ay koor, ay korité, bis yooyu képp la dawul woor. Waaye bis bu woor sëñ Darou Assane daan woor. Waaye bu ne wooraa kon la, nga jàpp ne farata yi moo tax ma déedéet, dafa jëlle farata yi lu mel ne tabaski wala ay korité, bis yi araama woor képp la sëñ Darou Assane dawul woor. Waaye lu woor sëñ Darou Assane daf koy woor. Ba pare daa ne du doggamtal nag benn yoon alxuraan, foo ko fekk day jàng alxuraan. Nga xam ne kon sëñ Darou Assane amul benn yoon boo xam ne amoon na temps bu muy dallu. Kon bu sëñ Tuubaa ne kaanu isal layl arxaa sisra sa aliken xaamoo sira lillahi du jinnaat, bayit woowu mën nañ koo moomal sëriñ Darou Assane. Waaye xadiisu um zikrun moxnin naafi in zamadin la zikru innin walam naa bil maqalaati, amul woon genn jot moom sëriñ Assane. Nga xam ne lépp lu muy digal jaami yàlla yi, di ko digal ak njabootam, day nekk loo xam ne njariñ àdduna ak àllaaxira la. Te moom it wax na ko, ndax nee na ko Sëriñ Tuubaa diir bi ma ànd ak moom jamono mu lépp lu ma mas a digal, su ma ko seetee ba ca biir lu may jëriñ al àdduna ak àllaaxira. Waaye Sëriñ Tuubaa mosuma jëriñ dugal lenn loo xam ne njariñal boppam la wala lu may jëriñ fii ci àdduna. Kon moo tax moo waxoon ay taalibeem ne leen kat melaw jamono aku neexita bu mu leen soppi, bu mu leen sànk, bu mu leen war, ndax lu ngeen mën ci àdduna da ngeen ko jaay jënd ko àllaaxira. Te loolu Sëriñ Tuubaa wax ne man baa nuuran bi du jaa fas yéen damu. Loolu Sëriñ Tuubaa jàngale woon na ko, Sëriñ Darou Assane dénkaan ko taalibe yi. Fonkoon kóllëre yi lool, daana wax ne képp koo xam ne boo fi jógee nga bàyyi sama njaboot, nga teel na ko xam man Mor Assane ma tàqale ko ak yow, ndax kóllëre yàlla daf koy laaj. Yooyu yëpp nag di ay taxawaay yoo xam ne kon su ak njabootam jamono yi dox àdduna toll fii, war nañuy fexe ba gëstu ki ñu yàlla booleel, def fa sunu cër. Mooy tax liy fëkke du nu fëkk, ndax liy woote bari na, liy xëcc ci jamono bari na, te bari na yi am ci kër gi. Léegi daanaka dawoo ko gis. Léegi da nga ñëw ci kër gi fekk kilifa kër gi sëñ Assane doon way juróom, doon wasilaam, taaboo doon sëñ Assane doon wasilaam, waaye ña sëñ diw Mbàkke, sëñ diw Mbàkke, sëñ diw Mbàkke. Loola at yu néew yii lañ ko xam, waaye mosuñu ko xam. Te it xista biñ leen di nettali foofu, xam nañ jébbal dafa foor. Fii sëñ Tuubaa di sa cër da nga ko war a foog mooy sëñ Mamor Jaara. Bi mu génnee àdduna daa am kenn ci magi taalibe yi koo xam ne daa dem jébbalu feneen, jébbalu feneen bàyyi kër ga. Waaye yàlla teel koo dimbali rek, ndax mag ñi danañ liggéeyal ñoo xam ne duñ yàqule. Mu gént yomal xiyaam jot. Bi yomal xiyaam jotee ñuy teg ay ndab, ay kuréel, sëriñ bu nekk ak waa këram sukk, maanaam noonu la ko géntee. Ba mu demee bay sukk, ndab lu mu nar a sukk ñu jàpp loxoom yëlëb ko na ko jógal, ndab lu mu nar a sukk ñu jàpp loxoom yëlëb ko na ko jógal. Sëñ Tuubaa moo dem jàpp ci loxoom ne ko boolom Moor Jaara boo sukkul xal seen ngaa fande. Ba mu xëyee la dem jébbalu jiwaat. Kon loola kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne aslamtu nafsi ak njébbal loola lu yàlla dogal ci asal la. Koo xam ne kilifa bu mag moo ne la ko góor di jiitoo ci yàlla day neex suñu borom rek mu dogal ko, waaye nekkul loo xam ne kuy takk tubéy koy liggéey. Seexu Xadim ne ku topp sa ginnaaw boo barul say jéego mu romb la, kookee bu nekkee sa wasila war ngaa góorgóorlu bu baax ci fànn yëpp. Sëñ Darou Assane diine jëmu ko, lislaam jëmu ko, ngor jëmu ko. Ñi mbokk la Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk jox nga ko wàccuwaay. Amul benn xissa boobu daanukat bu lay nettali boo xam ne dañ naan Sëñ Darou Assane moo jëfe woon nii, déedéet amut. Ci ndawam ñu baal suñu nopp ba ci magam diir bi ànd Sëriñ Tuubaa ba bi mu ko jiitu jee ak njabootam, Nii ñu doxee rek la mas a doxee. Te nag Yàlla defal na ko lu jafe. Bari na kilifa yu mag yu nekk ci yoon bi tey jii fekkoon ñoo njëkk a nelaw Sëriñ Tuubaa, ab taalibe dootuñu ko dese, ndax Sëriñ Tuubaa moom leneen la. Bari na ñoo xam ne bu ñu njëkkoon nelaw Sëriñ Tuubaa, seen taalibe yi dañuy fay bàyyi seen njaboot dem jébbal ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa nag moom loolu waaye mën a wax nag moom garage la, oto bu dugg arrière rek nga mën a def. Ñoom mu ne la 24 la fi jógee. Te sëñ Basir ba muy seere naan ku baax la, ku bari woon njaboot la, daal ne mi ngi bokk ci siti góor Yàlla yi, ci siti góor Yàlla yi. Loolu Seex Mamadou Basir moom moo seere woon loolu. Kon kookee ñi Yàlla def ñu bokk ci cër boobee war nañoo xam ne loolu rafet ab juddu joxewu ko, bari pexe moom mayewu ko. Kon loolee war nañ ci def suñ képp lay kattan, bàyyi war ko xel bu baax a baax a baax, yar ci njaboot gi, ndàmpatal leen ci ba kenn ku nekk bunt ba Yàlla def muy sa cër Sëriñ Darou Assane, njaboot gi bu màggee bu nga teel leen yóbbu foofa nàmpatal leen ci. Loolu mooy fulla, mooy ngor, moom mooy jom. Màggal gii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy màggal Sëriñ Assane gii, fii lañ dëkk ci Tuubaa. Bari na ay màggal yoo xam ne bu ñëwee am na ci koñ yoo xam ne dañ ko futal ay soppe di ca jaayante di def, waaye am na ci ñoo xam ne màggal Sëriñ Darou Assane gii wóor na la ñoom bu ñu ñëpp meloon na ñoom ak maanaam benn tib duñ ko mën a luyee benn tib, ndax daayira bañ bokk tegu ñu binduwul, te bis màggal ga jees neer lañu sol. Loolu mooy jaaxaandi tuur ndox daa naqar ñi gis, waaye borom ma cay tooyee, ndax galax ndiku lu mu bari bari mënut a ñuulal am siñ, galax ndiku lu mu bari bari mënut a tax am siñ ñuul. Ku bëgg sam siñ ñuul da ngay jam. As gor na day mutu, day moytu njëkk ci pax mi ñu suul sab génn pëng ci bitti. Kenn ku nekk war na koo moytu, ndax nag man bëgg lu neexi pël du ma tax a boot sëll. Li may wax lu may gëm la, lépp lu may wax lu may gëm la. Kon njaboot gi liggéey Sëriñ Darou Assane bii des nañ ci ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Yeneen kuréel fi yoo xam ne gis nañ ay njaboot Sëriñ Darou Assane ñu baree bari ñoo xam ne ñoo fa man. Tey boo demoon sax misaal daayira yi nekk bitim réew, dañuy nekk bitim réew, waa kër Sëriñ Darou Assane ñoo ca man, ñoo ko jiite, ñoo yor lépp, ñoo yor lépp. Te ñun buñ bëggee def dara mu tënu kan la ni ndax ab sëriñ nag doo ko jox sa bopp nag àllaaxira yaakaar ko benn miir dox seen diggante nga jàpp la nga def sëriñ bi xamu ko, mën ngaa bàyyi sëriñ bi. Bu fekkee dégg nga li ma wax, ab sëriñ nga jox sa bopp àddina ak àllaaxira, benn miir dox seen diggante nga jàpp mën ngaa nax sëriñ bi ba la nga def xamu ko, war ngaa mën a bàyyi sëriñ bi. Kon xam naa waxtu wi guddi na, ñu ñuy wàccee kàddu gi foofu. Lu jub borom bi, lu dëng man la. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax.